Jël micro bi. Am ana Tmax. Tmax ne ma mbër yëpp maye nañu, xool ma bët yi di ma wàññi. Fa nga dëkk laa yeewoo, maa ngay nuyu waa Xaar Yàlla. Xaar Yàlla laa dëkk 44, bàyyi ci xel ba pare nekk Bawol Bawol. Kon nag yaakaar naa ne Baye Balla Mbuub, defe naa ne comme ni nga koy waxee rek, yow itam ñu ngi lay remercier, di nuyu sama rakk jële nga xam ne l'infatigable. Waaw, no problème laa ko tudde Lamine Seck, yàlla na jàmmam yàgg. Yaakaar naa ne Tmax ak xale bi di Bébé Guy gi, yow koo daanoon ñàkk jëriñu nga daanoon ci kalaf bi tudd. Yow sa premier résultat koo daan?
Petit Niang moo daan.
Petit Niang la daan. Ah, kon lii dana metti, du yomb. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim.
Waaw.
Di sant Yàlla, jël ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Du nuyu ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di nuyu Makan, di nuyu Abdoulaye, di nuyu ménagère yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di bëggee, di leen nuyu. Du nuyu sama adversaire, du nuyu Pape Samba bi nga xam ne moom laa àndal ak Mass.
Waaw.
Ak Matar li xam nga. Du nuyu waa Cité Marine, Derklé, Jëppal. Du nuyu waa Liberté 4, Sicap bi, maa ngi nuyu ñëpp. Du nuyu waa Grand Yoff, Xar Yàlla, Arafat. Du nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bëggee Tmax, maa leen nuyu. Di nuyu waa Malika bu baax a baax a baax.
Am na solo. Kooku mooy Tmax. Acca, Bébé Guy gi bu Géejawaay, jaar nañ la.
Maa lay fay.
Acca, nuyool.
Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christa di ko si Mariama Sallam, di ñaanal sama waajur di góor jigéen, yàlla fi yàlla bàyyi ba si kanam. Ñaanal sama waajur bu góor fu mu tëdd, yàlla suuf si kawam. Di nuyu monde entier, di nuyuwaat monde entier, di nuyu diaspora bi yëpp. Di ñaanal ñi nga xamante ne dañoo tëdd lal hôpital, yàlla suñu borom fëgg seen bopp jóge fa. Di ñaanal ñi nga xamante caabi leen fii te ginnaaw, yàlla suñu borom génnee leen fa. Di nuyu waa Guinée Bissau, Casamance, Kayobili tout kaa ci nit ñi fi ne rek ma leen ci ñi ma ñàkku. Di jaale suma père tonton Auguste, ancien joueur Jaxaay, maa ngi lay jaale sa frère bi génn àdduna barki démb, di ko jaale waa Jaxaay bi yëpp yëpp yëpp, bàyyi ma. Di nuyu waa marché Ndiarème, surtout waa marché bi ñuy jaay ndug yi.
Yaa nga te ndugg yi.
Ak buuse yi.
Buuse yi.
Ba ma commencé bëri ba tey mosuma jënd ndug, jël sama xaalis di ko joxe. Sama combat ñooy def lépp. Maa leen di nuyu bu baax a baax, ma leen ne waaj leen le 23 incha Allah, ndam day ñëw Géejawaay. Tmax, maa leen nuyu. Di nuyu sama papa Abdoulahat ak sama promoteur kii, maay mbërëm.
Waaw. Makan ah.
Waaw, maay mbërëm.
Bul wax loolu waaye.
Yee, Aline Gueye gisuma ko nag, mais combat bi bëgg naa mu jàpp si bu baax a baax.
Ana Aline Gueye?
Waaw, moo njëkk a nekk sama ménageur, nekk nit bu baax. As maa leen nuyu di la fay bu baax. Di bëggee njaago yi nekk Grand Yoff yëpp, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan.
Ko ñu njaago maa ngi bëggee ñëpp. Yee.
Am na solo. Yaakaar naa kon le 23 février daal, boo bëggee dégg dëgg du yomb. Kon Makan ma Makan, ndeke yow am nga mbër ci biir kalaf bi. Xale bi moo ko wax. Dégg nga xale bi.
Babacar.
Ah waaw, xale bi bëgg a doon mbër.
Maay mbërëm.
Babacar, Makan xaalis a ko tax a jóg. Kii day business. Xaalis a ko tax a jóg.
Mais xale bi nee na Makan mooy.
Kii amul mbër. Amul mbër, xaalis la Déggoo li ma la wax.
Makan waa yaakaar naa Gaston Production ko ñor.
Xaalis moo tax mu tëgg combat yi. Pas mbër.
Père Makan xol la yor, nit la.
Moom Makan waaw.
Maay mbërëm.
Yaay mbër.
Waaw.
Ah, loolu mënuma ci dara.
Da nga naan yow yaa bëgg Makan. Yow yaa bëgg loolu, mais Makan bëgg ko.
Bébé Guy gi, est-ce que faamoo Makan yow itam?
Wax dëgg fa yàlla ma ko faa, ndax nit ku am jom la, am fulla ak fayda Parce que dafa am jom.
Lu tax nga faa ko? Ok, ak lan?
Yee, Bébé Guy gi, làmb ji dama fi rampe. Daan fi ay ndaanaan.
Waaw. Waaw.
Kenn dégguma.
Yuuxuloo nga ma ci reportage.
À cause de sam père Abdou Lahat ak Jëy Sène.
Jéy.
Te buñ ma boolee kii nag, dama ko bëggal sam bopp, moo tax ma nekk mbërëm.
Babacar, kii xanaa danga ko rus na wax ci man. Ñu jàkkaarloo nii.
Non, Non, dinañ Wax na dëgg de, waxal ci lii.
Wala dama ko doyul. Waaw, maa ngi nuyu sama yaay may maa ngi nuyu sama yaay bu baax.
Avancé leen, woyu ma taxawal nii. Demal kaay.
Di ñaanal sama papa fa mu nekk.
Bébé Guy gi kaay. Te Bébé Guy
Xam nga di nuyu sama mag yi nekk ñetti mbaar yëpp, di nuyu Pape Serigne, di nuyu ñëpp.
Am na solo. Bébé Guy gi, sa premier combat victoire la ci kalaf bi. Kii premier bi combat am défaite la. Kon nag fi mu nekk nii, kii bu daanee day sànni karawaas, ki ci des bu daanee day jubbantiku, te faw am ku daanu, ndax combat bi du match nul. Tmax.
Babacar.
Waaw.
Man dama nekk di liggéey, di wut doole.
Du wut doole.
Tegle samay victoire.
Waaw.
Ma ñëw ci kalaaf bi.
Waaw.
Yàlla lu mu tuddoon la mënul ñàkk.
Waaw.
Lu mënul ñàkk faaw mu am. Maa ngi ñaan yàlla ma yàlla may ndam ci combat bi ma jëm. Kii benn tànkam mi ngi ci, kii ñaari tànkam yëpp instant yi mi ngi ci biir classe bi. Man sama benn ci biir, benn baa ngi ci biti.
Waaw, loolu da am na moom.
Kon xare Badar lay doon. Na waajal loo xam ne na waajal xeex, waajal bëri. Kii moo la gën a xam ne combat bi du yomb, moom mi moo la ko gën a xam.
Lu metti.
Chaque jour moo ko sa kanam ngee rafet booy amoo cicatrice. Booy yàggoo xeex xeexu mbedd de, kii musul xeex xeexu mbedd.
Du xeexu mbedd kon.
Kii du xeex.
Ah.
Nee naa ko nag mu dem takki gant, chaque jour dama koy bamtuwaat, na dem takki gant, ñu koy dóor muy encaissé coup di xam coup muy sax.
Man xam naa coup bi sax de sama Dóor nañ ma dóorati ma.
Dóor leen la dóorati la.
Mais kii xamul coup. Boo xàccee sax day gëm.
Kon da nga ko bëgg a dóor xanaa bés ba?
Non, dina bëri, naa ko duma, naa ko daan ci kàttanu Yàlla bu soobee.
Duma.
Soobee Yàlla.
Dégg nga ne kii nee na sa kanam gi dafa set lool, waaye deesu la dóor doo dóore.
Maa ngi nuyuwaale sama papa Père Alain waa Ren DK ak suma papa Claude Silva, maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Kii.
Dégg nga li mu wax.
Dama la ne.
Waaw.
Wax rek la fi nekkee.
Yow gëmoo sa doole ngay woote nii rek.
Dama koy bàyyi Dama koy bàyyi ak wax.
Yow combat bi yëpp mystique nga ci yaakaar booy. Gis nga mystique Ñi lay gunge ñëpp, li ma lay wax rek laa lay waxaat, ñëpp ci buntu géew bi la ñuy yem.
Demas.
Man ak yow ñooy dugg ci biir géew bi ak arbitre bi. Te arbitre bi bu nee peet mais lay dem toogee, man ak yow ñu jëflante.
Waaw, bàyyi ko mu développé. Loo bëgg a wax yow nga ne Bébé Gouy Gui?
Kii wax ji dama koy bàyyi ak wax ji ndax day wax.
Wax may wax nga ne nag ma bàyyi ak wax ji.
Te ku xam Bébé Gouy Gui.
Waaw.
Na njaago.
Na Waaw.
njaago bu ës bi. Arbitre sifflé ci biir géew.
Waaw.
Musuma bëri ñu ne cam. Te moom xam na ni dina bëre, dina xeex.
Mais nee na sa kanam gi amul dagg-dagg ñi ma woy dóor.
Parce que ñi ma arbitre booleel ñëpp dama leen di faxas dem.
Ki da nga koy faxas.
Dama koy faxas dem ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Doo ma sax seen ba may faxas.
Ah.
Doo ma sax seen.
Damay
Maa ngi gis sa gars yi nag di wax, toog seen écurie bi di wax rek naan ay vilebrequin bi moo dam moo yàqu, xamuñu sax li ñuy wax.
Vilebrequin benn xamoon naa vilebrequin.
Saa yi moo la jàppee Bébé Gouy Gui, yaa ngi nax say mbokk.
ci moteur.
Ñu nga sa bët yu suulu yi, maa ngi yow a yem. Sa bët yi dina gën a suulu. Maa la ko wax, naa xàcc nga gëm rek, li ma la waxoon keroog laa lay wax, sa yaxu bakkan bi laay damm.
Te bag sa làmmiñ nga yor du yàgg sama gaay, man ak yow.
Yow yoroo sa làmmiñ yow di wax.
Dama ne man ak yow.
Dama leen tontu, dama leen tontu parce que dañoo wax ma dégg leen. Boo daan da leen seet ñu nekk foofu, ku nekk di wax am jaay joxal.
Ñi fi toog ñëpp laay waxal, amateur yi. Man ku ma xam-xam ni làmb ju neex laay bëre.
Boole ci gendarme yi ñoom it ci lañ.
Dama koy ñaan moom.
De boole ma ci.
Moom ñaan leen ko moom.
Waaw.
Ni sama grand def ñàkk jëriñ taxaw jàmbaarloo ak man na ko def.
Ah.
Te mu nekk der dëgg, bu nekkee der dëgg nekk bañkat, war nañ bëre 10 minutes maa ak moom balaa kenn daan.
Babacar, yaa ngi ci làmb bul
Te xam naa ni du doon jàmbaar. Su ma koy jàpp làmb di jeex.
Dama koy bàyyi.
Lu leer laa leen wax. Kii ñi mu daan bëreel ak man bokkul.
Mais Bébé
Wax yooyu muy wax ay wax ay supporter lay wax, ay bégal kaay de.
Déggoo li ma la wax.
Damaa soxla ba am nee naa la gala dama ñëw pour gérer ko.
Da ngay gérer
Gala bi, gala bi dama koy jël si kàttanu Yàlla suñu borom.
Fii nag lu ñuy gérer amu fi parce que da nga am ñaari loxo, ñu am ñaari loxo, nga liggéey ñu liggéey, nga am ay mbokk ñu am ay mbokk. Lu ñuy gérer amu fi, lu ñuy dem foqati moo fi nekk. Lu ñuy gérer amu fi. Man gérer wu ma ak yow, da nga nekk ci biir géew bi di teg di teg ay gérer ay jàppante ndengeñ jëmale suba gannaaw suba.
Moo daan tax.
Nga juum nga daan ma, loolu bu leen ma ko.
Yaa fi nekk di compter ay points, ku nekk point bu mu am yokkal.
Babacar, man Gaaw te du ma arrière.
3 plus 3 égale.
Da ngaa
Man sama bëre dafa gaaw te du ma
3 plus 3 égale combien?
Boppam.
6. Notel 6, dama ko am si kàttanu Yàlla suñu borom, maa la ko wax, da nga may seet, nee naa sama gaale ngay reere.
Jour combat ba.
Wuy ma.
Combat sama gaale ngay reere.
Ma foofu 3 points.
Kon mu doon bindal.
Classe bi demagul fenn de booy, yaa fi nekk nii di mere ji nii rek.
VAR am na de.
VAR am na waaw. Ak a xew.
Man maa njëkk a yóbbu nit VAR ci làmb ji.
Kii da nga koy va.
Ci man lañ ko liggéeyee, maa ko njëkk a yóbbu nit.
Koo yóbbu woon VAR?
Kii nu mu tudd armée bu ngéwél.
Armée bu ngéwél.
Maa ko njëkk a yóbbu nit.
Waaw, wax nga dëgg.
Ci histoire dañ koy maa njëkk a yóbbu nit VAR.
Oh, combat bu doy waar. Kii da nga koy yóbbu VAR.
Du dem VAR de, su ma koy daan jël bu leer naan jël bu leerul mooy dem VAR. Du ma yóbbu VAR.
Ah.
Jël bu leerul la ñuy yóbbu VAR.
Non, VAR ci wax kay laay wax.
Yóbbu jël bu leerul la ñuy yóbbu VAR te kenn ñaanul.
Li muy wax yëpp da koo xamul. Su ma ko waxee VAR, dama ko wax VAR ngir waxam ju bëri, ndax dinañ ko tegaat.
Yow bëri woo wax ni yow li ngay wax ni du wax. Ah booy, kon da ngaa muuma yow soo ba léegi waxoo kon.
Am na solo gars yi nag, yaakaar naa ne heure baa ngi dem.
Man damay wax di jëf de.
Waaw, léegi nag comme heure baa ngi dem, Woyu leen ma, heure bi moo ngi dem te maanaam temps la ñu am.
Bébé Gouy Gui.
Yow da nga sol sponsor bu ñuy wax Delia, ah, mu bokk ci société bu ñuy wax Sénico CCD, du noonu la demee? Looy wax
Sant di leen gërëm parce que ñoom ñoo tax instant yi ma tax di ñu tëgg.
Waaw.
Ñu ngi sant sponsor yëpp di leen gërëm.
Woote
Di gërëm tamit force de l'ordre yi nga xam ne suba ba léegi ñu ngi taxaw, ñun ñu ngi jox def lu neex, ñoom amuñu sañ-sañu taxaw.
Woote.
Ñu leen di jaajëfal, di leen sant bu baax a baax.
Woote waale.
Waaw, man damay woo waa Jëppal Derklé, di woo waa commune Jëppal Derklé bi yëpp, di woo waa zone 7B tamit, xam nga. Loolu maa ngi woo ndaxte seen.